Daal la ñu waroon am. Eh gars yi, su baaxee ñu dem.
Gannaaw gannaaw gannaaw, wàccal bopp. Eh, baax na, baax na.
C'est bon.
C'est bon.
Eh mbokk yi, mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Maa ngi koy téye sax muy daanu nii.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Bàyyi bal, bàyyi bal, gars yi nee na avancé, na avancé, parce que gars yi nee na avancé.
Voilà.
Baax na, baax na, baax na rek, baax.
C'est bon, waaw, acca.
C'est bon, baax na.
Démarré, waaw, boo démarré rek dinañ cadré.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk réew mi, ñu ngi leen di nuyu ak bitim réew ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan internet. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Caaroy Géej, fekk ci ki nga xamante ni doomu Caaroy Géej la, muy Reug Reug. Li ko waral moom mooy Gaston Xaali Mbeng moom moo woote Makan Xaali Mbeng, moom moo woote bisu le 5 mars. Bisu le 5 mars, bis bu mag la ci wàllu lamb fële ci arène nationale, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mbokk yi, tey loolu waral tey ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ci open press bi. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ak Reug Reug mu nuyu réew mi, nuyu bi ci réew, nuyu ñu koy seetaan.
Nuyu
ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Mboolem julli. Amiin. Di leen fi fekk ak ñu leen fekk. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg loolu. Di bëggee waa Thiaroye Géej, aw ma seen fay.
Voilà.
Waaw, maa ngi nuyu waa Thiaroye Géej yëpp, aw ma seen fay. Bu ko daggee tamit muy Caalaan, Jonwaar, Ñodior, Feu, Basar, Basul, Ngajoor, ah, Mar Fafa, Mar Sulu, Mar Lodj, ah, Nangaan Samb, waa Mbéna Ngij, waa Gandiaye, Kaolack, ah, waa Jilaseen, waa Jilas, aw ma seen fay, waa Faoy, ah, waa Joal, Petite Côte, Mbour, ah, maa ngi nuyu ñëpp bu mu limee waa Palmarin, ah, waa Niodior, Dionewar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, waaw, fukki penc ak ñaar yi, di nuyu sama papa yi fi nekk, muy Khadim Ndiaye, ah, Issa Pouye, ah, Baye Mandione, di nuyu mbëri Thiaroye Géej yëpp, mu limee damay juum, ah.
Balla Gaye sax gis nañ ko fi.
Di nuyu ñëpp, ah.
Balla Gaye sax gis nañ ko fi.
Waaw, Balla Gaye, waaw, moom moo sama papa la woon. Waaw, di nuyu ñëpp daal, mu limee damay juum.
Mais Reug Reug, mu mel ni bés bi nag bés bu mag la ci Reug Reug nag, ndax lamb coow boo mës a am rek, lamb ji moo ci ëpp coow. Lan moo waral loolu sa diggante ak Sa Thiès? Lan moo ci xew?
Non, lamb la rek comme yeneen combat yi, ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk. Waaw, ñu bis mënta rëy si ñun, lamb la rek, dañoo war a daje, dañuy daje, loolu la quoi, mais du dara.
Mais ñu bëri gis ni Sa Thiès dafa yokk poids bi. Sa Thiès dafa pare pour bëre. Te Sa Thiès keroog bu mu yokk poids ci la gën a mën a bëre, dafa mbir mu mobile la. Est-ce que Reug Reug mu ngi sóoraale loolu?
Waaw, loolu yëpp dañuy bàyyi ba bis ba rek, incha Allah. Li ma koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di ko may, di ko ñaanal gudd fan ba la 5, incha Allah. La 5, incha Allah, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais amul lenn lu ma koy wax, moom na ñëw rek.
Ñu bëri dañu jël favori bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Est-ce que loolu mënu la naaguloo ci combat bi?
Non, mënu ma naaguloo, ndax man mbër laa, mbër laa, du ma bërëket, mbër laa, mbër.
Mbër nga, doo bëri kat.
Non, non.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, dama xam ne mbër laa rek. Loolu après incha Allah le 5 ngeen di xam kan mooy Reug Reug, incha Allah.
Dañu gis Sa Thiès lu ëpp ci ay combat am, adversaire am da koy bët jargandalu ak moom. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Waaw, lu mu ñëw rek maa ngi koy xaar, lu mu indi tax zirib, man amoo problème boobu. Waaw, xëy na moom damaa umpalu wu si bëre, mais incha Allah le 5, incha Allah dina bu dee bu gisaatee Reug Reug dina ko capot baa ngi, incha Allah.
Reug Reug, gannaaw bu ñu la nuyoo di la ziar, gis nañu mbooloo mu fi nekk yëpp, tubaarkàlla. Mais Reug Reug, gars yi nee nañ yow yaa ngi soog a am combat. Nee nañ combat yi nga doon am yëpp, yaa ngi soog a am combat, yaa ngi soog a am adversaire.
Waaw, mais maa Elton nan la demoon bi may jël Elton, gaa yëpp dañ ne manuma si moom dara.
Léopold Sédar Senghor.
Léopold Sédar Senghor.
Gris 2 bi ma koy jël dañ ne man manuma si moom dara.
National.
Waaw, mu ngi noonu, lamb la rek. Lamb moo baaxee noonu. Mais maa ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Mais ñaar ñooñu ak xale bi du benn, parce que yéen ay adversaire de taille ngeen. Ñaari xale la bi combat jànk la.
Waaw, combat jànk la. Combat jànk la ba ñu combat jànk la, mais ñun ànd nañ suñuy mbokk, waaj nañ ñu war a waaj yëpp, incha Allah, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam la 5, incha Allah.
Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bu gaaw bu Sa Thiès di bëri?
Waaw, loolu yëpp amul problème, na ñëw rek, maa ngi koy xaar, incha Allah. Maa ngi koy xaar.
Mbër boo xamante ne nii musul bëre qualité mbër bu mel nii. Ay moroomam ci làmb.
Waaw.
Ci communication Reug Reug, tout le temps dañuy dégg ne mu ne Sa Thiès bu ñu bëroon 10 combat dama lay daan.
Waaw.
Retourné ba ki dee mu ne fa jël gaal gi teg ko li nga xam ne mooy Malibu.
Am na ka fa des koo xam ne war na ko cee yab. Est-ce que Reug Reug day confirmer loolu wala?
Gaalu Malibu.
Waaw, mooy li ma wax rek, loolu tey laa ko gën a mën a wax. Sa Thiès bu doon bëri 10 combats, ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul, ndax ma mental bi nekk bëri bi nekk fi newul si Sa Thiès.
Nga ne lan?
Yaa may dégg?
Foo ko teg loolu? Foo ko teg? Foo ko teg?
Xaar ma ñëw rek.
Gars yi, dégloo leen, Reug Reug mooy wax. Foo ko teg?
10 combats. Ma daan ko 10 jële yoo xam ne bokkul, ma boole ko si beneen omañ ak si biir.
Omañ.
Waaw, bu ñaa bi ma tegal ko si beneen mooy 11.
Fan nga teg loolu?
Loolu foo ko teg, Reug Reug?
Da nga ko xeeb.
Non, dama ko dàq bëre, dama ko dàq bëre, gën kaa doon xale, ëpp ko doole.
Est-ce que xeeboo adversaire bi?
Non, du ma ko xeeb, ndax man bu may bëreeg yaaw jaasa du ma ko xeeb. Lambu la.
Gaal gi nga teg Mali bi, lu ko waral?
Non, gaal gi du Malibu, gaal gi Géejawaay la ne. Waaw, ñaari dotta laa ko yeewee si ñaari dotta, xam nga dotta.
Dott, waaw, xam naa dott.
Waaw, xëy na waa Géejawaay duñ ko xam. Waaw, mais rendez-vous bi daal maa ngi wax dimanche incha Allah. Di nuyu monsieur le maire, mention spéciale, ah, Abo Fall. Abo Fall, aw ma sa fay. Ah.
Ñu gis ne
Kan Barça, aw ma sa fay. Gis naa Pa Moussa, aw ma sa fay. Ah, Badou, aw ma sa fay. Ah.
Yaakaar naa dégg nga critique yi.
Waa ASLM yëpp aw ma seen fay. Di nuyu Ali. Ali Nar, aw ma sa fay. Ali New York, ah, Ali New York, ah, Tata Assouré ak Grand Alsan, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Gis naa ni si jàppee. Di nuyu, xaar ma ñëw. Di nuyu Seba. Seba, gis naa ni si jàppee, ah.
Toogal, toogal, toogal.
Capitaine yi Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Taxawee te lépp lu ci def. Waaw. Incha Allah maa ngi
Abdoulaye, Abdoulaye.